Ak ya toolim bile woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu.
Kon jërëjëf ci leeral yooyu nga xamante ne bii ëndees na ko foofu nga xamante ne bii moo di Mayumba. Dañuy dem ba Gànnaar. Gànnaar nag dañuy dem ci barab boo xamante ni mi ngi tudd Annabaaxiyu. Foofu nag mel na ni xalawi yu ni ñoo fa nekk. Ñoom nag dañoo càllaloo ci ki nga xamante ni bii moo di Seydina Aliyun Abi Talib. Mu mel ni kon ñoom ay jàmbaar yu mag la ñu woon, ñoo xamante ni bii Serigne Touba bi mu ñëwee ca Gànnaar rek dañoo ànd xemmem lool la nga xamante ni bii moom mooy taxawaayam ci lislaam. Ñu ànd ci ak Layra Diop.
Ñu ngi fii ci Nabaxiya ba tey ci xibaar jëm ci wàllu màggal gi. Nabaxiya nag dëkk la boo xam ne digganteem ak Nouakchott toll na ci 120 kilomètre. Nabaxiya waa Alawiyoon yi ñoo ko sos, di ñoo xam ni jaxasoo nañu lool ak Serigne Touba. Fii ci Nabaxiya nag am na daara ju mag yoo xam ne bokk na ci gën a siiw ci Gànnaar. Ñëw nañ fii nag daje ñi nga xamante ni bi ñoo yor daara ji. Ba tey waa Touba ñoo fii di fi jàng. Ñu bàyyi ngeen déglu li nga xam ne moom lañ jëlee fii ci Nabaxiya ci nekkinu ndongo yi fii ci daara ji. Nabaxiya ci biir Gànnaar jamono yi ñu nekk daanaka mooy jàngukaayu alxuraan ak sunna bi gën a mag ci Mauritanie. Ngiru alawiyin yuy sanc dëkk bi ñoom ñoo fi taxawal daara ji. Ci turu Cheikh Ba Ould Abdallah, njiitu daara ji, Abdallah Ould Mohamed Ourma indi na ci ay leeral.
Nee na daara ji moom lu yàgg la, daanaka mën nga ne Chinqiitik bu yàgg bi nga daan dégg, nga xam ne fa la daara cosaan yi nekkoon, jàngukaay yu mag ya, di lu yàgg nga xam ne ñu bari daanañ fa jànge. Lu yàgg la woon, fu ne nit daana fa jógee di fa ñëw. Daanaka xaw naa mën a tënk ne Chinqiitik googu nga daan dégg rek tuxu si ne fii tey mooy na baax yi gii ñu nekk tey mooy daara ji. Bu dee li aju ci taarixu daara ji kañ la, nee na yàgg na. Ñoom ñu ngi ko jëlee woon ci seeni maam, maami Cheikh Ba Ould Abdallah mi fi nekk, baayam, ay maamam ci maam yu yàgg-yàgg. Bul fàtte rek ne bu njëkk fii niñ daan dëkke, dëgg la ñoo moomoon suuf si, waaye dañ daan tuxu tuxoo nekk ci béréb bi di tuxu ci béréb bi, comme li nga xam ne jamono ji loolu la laajoon booba. Ci ginnaaw bi nag ci jamono lañ mujj dajaloo si fii ci na baax yi dëkk fi, keree fi dëkk bi. Ci la nag seen doom ji ñu wax Cheikh Ba Ould Abdallah tey nekk fi, sos daara ji, téye ko ba tey ji.
Lu mat kon 500 ndongo ñi ngi fiy jànge. Ñu ci bari ci ñoom ci tabax yi lañu leen dëkkal. Ñii Algérie lañu jóge, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi jóge ci yeneen dëkk naar ak sax tugal. Ñetti xale yi di Hachim, Salim ak Bambou Diaby waa France lañu yu fekk baax Guinée Conakry. Seeni waajur ñu leen yebal ñu jóge ba Tours ca France ñëw fii ngir tarbiya ak jàng seen diine. Ñoom bi ñu ñëwee fekk nañu tabax yi jeex, si lañu defar ay xayma ngir mën a jàng ak ñi ñëpp. Ñu dëkk ci xayma yi bari nañu lool, moo tax am na yeneen néeg yu ñuy tabax ngir ñi fi ñëw jàng ci ak ñeneen ñi bëgg a ñëw. Li fi ne ci ay sénégalais di jàng mat nañu 150.
Am na ñoo xam dañuy ñëw ba Nouakchott di laajte baadiya, après ñu yebal leen fii nii. Sénégalais ñaari néeg lañ fi am, bii nii ak benn. Bu ñëwee fekk néeg bee 17 lay jël, bii ni ñett muy 10. Léegi ku ñëw fekk fi place da nga ñëw rek dugg bu dee sénégalais. Ci bu fekkee mën ngaa jàng ci arab, bu fekkee mën nga jàng ci arab nga ñëw fekk fii fees, boo mënee luye néeg ci dëkk bi nga luye néeg, soo ko mënoon ñu ne léegi après da ngay dem feneen. Wala nga ñëw déggoo arab masalan, donte fekk nga fi place, dañ naan la fii nii ñoom duñ may kenn déggul arab.
Fii ci Nabaxiya bari na ay waa Touba yu fi ñëw di jàng. Ahmadou Mbacke ibnu Maam Thierno ibnu Cheikh Awa Balla kenn la ci ñoom.
Maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñu naan Daaru Marnaan, dëkk Sëñ Cheikh Awa Balla.
Doon jàng foofu.
Waaw, foofu laa doon jànge waaw. Ba ma jàngee foofu, ba ma paree ci alxuraan, mu jàng foofu tuuti xam-xam. Après sëñ bi ne nañ ñëw fii motale xam-xam.
2007 ba léegi 3 at la, loo jot a jàng fi?
Waaw, jàng naa fi téere yu bëree bëri nag. Comme bu dee ndax jàng naa alfi, comme fi ne nii maa ngi jàng xalil. Bu naa nax comme fànn gu ne daal parce que jàng naa ci ay téere yu bëri.
Cheikh Ba Ould Abdallah moo jiite daara ji boobu ak léegi mën na 35 at. Ku jaxasoo la nag ak waa Touba yi, ñi fi ñëw di jàng ñëpp fayuñu dara. Cheikh Ba ubbil nañu ay buntam, ubbil nañu sax kàggu gi nga xam te nii moo ne ci daara ji, da nga xam ne lépp du téere jëm ci wàllu xam-xam ak it diine mi ngi ci biir, muy alxuraan, di naxwu, di tasawuf, di tafsir, di jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen. Wanaal nañu sax ay mbind yoo xam ni Xaadim Rasuul moo ko bind. Sëriñ Murtada Bousso bokk na ci taalibe yi murid yi njëkk jàng fii ci daara ji.
Ñëw fii fekk fi mbind sëñ bi yu mbind ci loxoom, ngay du photocopier du lenn, defe naa kiimaan la, gis nañ ko fii.
Da nga ci dégg rek ne yàgg naa jëflante ak ñoom ci mbind it. Lim làmboo mooy loolu rek, li muy ay leetar jëmoon ci kilifa tax mënuñoo jaar li nekk ci biir, waaye leetar la yoo xamante ni boo xamoon rek dëgg la ci biir da nga xam ne yàgg naa jëflante ak ñoom. Te nekk gu fi leetar bi nekk rek tekkale na ko. Gis nga fee ñu jóge léegi, téere ba mu daan àbb di ko utiliser lu bari bàyyi nañ ko fa léegi. Waa Tuubaa yi fi jàng moom, man mën naa ne maa ci jiitu, maa mbooloo mu bari, doomi sëñ Mourtala ak yeneen sëti sëñ Touba. Sëñ Mourtala moo ñu fa indoon 1995 ci cat li. Kii Maane bi ñu fi nekkee ay ñaari at ñett mu seet suñu fi moom sëñ Mourtala moomu. Loolu du lu am solo. Li ko waral rek, bi ñuy ñëw fii taxuñu woon a jóg, dañ doon wut si sàkku si xam-xam rek. Booba di wër, am na fu ñu njëkk a jaar fu bari. Yàlla dogal bi ñu wàccee fii nag, li ñu sëñ bi waxoon léegi rek, ñu mel ne li ñu doon wër gis nañ ko. Ñu fekk fi ñun ñoo xamante ni ñu yàkkawli ko, ñu nga xam ne mën na ne moo daq fañ dëkkoon bi ñu fi ñëw, ndax dañoo nekk suñu biir mbokk. Lépp rek li koy waral moo jokko gi sëñ bi daan jokkoo ak ñoom, jeexit jooju moo des ñoom ba bi ñu fi ñëwee gis nañ fi leer googa sawarloo ñu, ñoom it ñu xeeñtu ci ñun leer googu ba téye ñu ba dër dër. Loolu waral ñun dipp booba 95 ak léegi, mën naa ne 15 at la ci ren wala 16 at, ñun ñoo ngi fi nekk fi ba jóge fi, ñeneen di fi ñëw ba tey ji rek mbooloo mi ngi fi. Gis ngeen suñ mbokk mi ma dendal ni Touba la jóge ci, mi ngi fi ak mbooloo mu bare bari, lu jege 100 nit ak ñoo xam ne Touba rek lañ dëkk. Loolu li muy gën a tegtale rek mooy dañoo niroo ay mbir, moo tax bi ñu ñëwee fii neex ci ñun, ñu toog fi yaatu fi ba tax na tey defe naa waa Touba ñëpp xam nañ na baax yi.
Daara ji ci Nebaaxiya bi ñu ko soseeg léegi mat na ñetti xarnu. Kàngam yu bari ci biir gànnaar yu mel ni Ibnul Asqa, Sidi Ahmed Ibn Alamin al Singiti fii la ñu génnee. Tijaani Ibnu Baba mi bindu lu bari ci tarixa Tijaan tamit fii la jànge.
Layra Diop ci leeral yooyu nga xamante ni bii indi nañu ko. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xanaa rek ñu jox leen di daje suba ak jàmm ci talaata ji di 18 ci weeru janvier atum 2011, dëppoo 13 ci weeru safar atum 1432.
Taarix ba mooy 1300 ak 10 at ak yettoo limbe woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi.